Sans Limites TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Nañu ko dooree woon noonu rek la ñu ko tàmbalewaat fii ci quartier El Hadj Malick Sy, nga xam ne Maimouna Ndour Faye fii la dëkk. Ginnaaw agression bi nga xam ne nag daloon na ci kawam, ñu bari doon ko ñaawlu, tey dellusiwaat nañu ci quartier bi ginnaaw comité bi nga xam ne nag daal dinay woote ngir xeex lu jëm ci wàllum insécurité boobee. Ñëwaat nañu fii gis jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu jànkoonteel, lu jëm ci ay SDF, lu jëm ci ñoo xam ne itam dañu fi dëkk te kenn xamu leen, baraak yoo xam ne dañu ko fi def, mu am ñu fi dëkk te kenn identifié wu leen, ñu leen di joxañ baaraamu tuuma. Ñëw nañu nag ci koñ bi, waaye déggaat nañu kàddu yi nga xam ne loolee la ñu wax. Dañuy dugg rek ci biir xool yooyu la anam naka la demee.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy tout d'abord, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi naxarlu li nga xam ne moo dal suñu dëkkandoo muy Maimouna Ndour Faye bu vraiment mi nga xam ne ñun ak moom ñoo juddandoo Wakaam, dëkkandoo Wakaam. Li ko dal Sénégal ak ku nekkul Sénégal yëpp gis na ko, muy lu metti, muy loo xam ne tamit bien que dal na ko comme ni ma ko waxee, mais ñun waa quartier bi tamit dinañ wax ne cas boobu duñ ci waxagum lu bëri, ndaxte enquête mu ngi koy wax, dina ci élucider boo xamal nit ñi lan moo xew, kan moo ko def ak ñan ñoo ko def. Mais ñun waa quartier bi dañuy dund ay agression yoo xam ne façon bu nekk depuis bi ñu sosoo quartier bi ba léegi, rawatina nag bi nga xamee ne toxal nañ mécaniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon fii si piste bi. Tey dafa fekk ne depuis boobu ba léegi ñun waa quartier bi façon nit bu nekk moo fi ñëw tey dëkk fi ba tey. Tey dañu nekk si insécurité boo xam ne du ñu toog semaine boo xam ne amuñu ñaar, ñett, ñeent agression yi fi am. Loolu nag facteurs yi mën nañ ci wax lu bari li ko waral. Yenn yi mooy comme ni ngeen ko gisee nii, ay Ouakamois comme ñun yoo xam ne dañu jël seen kër yi, seen i parcelles, jox ko ay nit yoo xam ne dañuy ñëw def fa lu mu bon bon ay 20, ay 15 baraques yoo xam ne ay centaines de personnes ñoo fay nekk. Xamuñu leen, xamuñu fa lañ jógee, xamuñu leen nan lañ dëkkee, xamuñu nan moo am ci biir. Ñu am suñu yeneen dëkkandoo xam ne dañuy jël seen kër yi tamit ñoo ko moom, loué ko, def ko location, nit ñi fay dëkk xamuñu leen, xamuñu nu ñuy yeewoo, xamuñu nu ñuy def. Lépp lu ñu war a def tamit lu jëm ci correspondance, lu jëm ci autorités yi, muy préfecture, muy mairie Ouakam, muy gendarmerie, muy service d'hygiène, dem nañ fa depuis plus de 2 ans joxe ay correspondance muy DSCOS, parce que ñun ay républicains lañ, dañ bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoo yor sécurité, ñoo yor cadre de vie, ñu fajal ñu loolu, mais amuñu ci benn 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 retour. Loolu moo tax tey mu yemoo ak kaawu Maimouna Ndour bi am nii, nit ñi gën a tiit. Quartier bi oote tey ne dinañ ut ay solution, dinañ jëgaat taxaw pour lii mu jóge fi une bonne fois pour toutes. Loolu moo waraloon tey ñu oo leen yéen sax, yéen journalistes yi, ngeen ñëw ngeen tataan suñuy kaddu mu war a wër àdduna, ñu xamal ne autorités yi ñun mënuñu fajal suñu bopp, mais buñ ñu poussé tamit ñun ñu fajal suñu bopp, parce que plus de 2 ans wax nañ, def nañ li ñu waroon def yëpp, mais amul benn retour. Loolu moo taxoon tey ñu oo leen tey ñu war ci tamit def assemblée générale.
Ñu ngi lay nuyu, nga présenté wu.
Waaw, man maay Ndeye Astou Diagne, délégué de quartier cité El Hadj Malick Sy bi, waaw.
Ngeen woote woon ngir xool jafe-jafe yi nga xam ne am ngeen ko ci wàllum insécurité, lan ngeen ciy jànkonteel?
Ja liñ ci jànkonteel moom bari nañ. Agression am na, vol am na, viol lépp am na fi. Yi nekk ni moom xamuñu fu ñuy teg suñu tànk.
Lan ngeen fas yéene def, lan ngay préconiser? Yaa ngi interpellé sànq les autorités étatiques.
Autorités yëpp contacté nañ leen, fu kayit war a dem yëpp kayit dem na fa. Léegi ñun ñoom la ñuy xaar, ñoom bu ñu jëlee le devant, ñun dinañ jël le devant moom. Ñu nekk ne bu ñu jëlee le devant d'ici fin du mois, ñun dinañ xam ne ñuy def, waaw.
Bidonville yeeg yooyu, nu ngeen koy dundee?
Bidonville yi moom ni ñu koy dundee métti na, parce que ñii ko moom dëkkuñu fi, dañ ko loué, ñu leen di fay par mois 10 000. Di nga gis benn appartement boo xam ne huit familles moo fa ne ci kii terrain yi au sein de l'anarchie, waaw.
Alors ñi ngi wax ne c'est pas pour la première fois, yaa ngi koy wax sànq ne même dafa nekk ku siiw rek. Est-ce que am na yeneen cas d'agression yoo xam ne mën nga ci dellu siwaat?
Yenn am na yeneen cas, man ma siy dellu si parce que yàgg na, mais je donnerai la parole à ma secrétaire, elle va approfondir.
Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay.
Tur bi?
Mariama Faye, bàjjenu gox.
Tey yaay bàjjenu gox fii ci cité El Hadj Malick Sy, ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllum insécurité ak yooyu, loo ñu ci mën a wax?
Ah, insécurité bi, man bi ma sogee taxu fii sax dama daan julli si jàkk gi, sama doom di ma tiital naan maan fii dafa bari ay agresseur, dafa bari ay xajak yu kenn xamul. Ma ne ko nag man bu ma xajee lekkee sax bu ma dee dem àjjana, parce que damay jaamu ji Yàlla.
Ci jàkk ji laa daan jullee fajar gu jot, mais vraiment dama dem ba xaw a ragal.
Man nga ragal?
Agression yi, damay dégg ay agression tout le temps. Man à chaque fois damay sàcc sax, jàpp sàcc. Si mbedd mi laa daan toog, xale yu góor dañuy romb suba teel gi, 5 heures du matin jóg naa, dañ may romb di jaabante. Mais mujj gi ma xawee ragal, may toog sama biir tëj buntu kër bi, toog si biir, wéeru si buntu saal bi. Mais nag toujours damay jàpp sàcc, dañuy ñëw yéeg si fi ma jàkkaar lool. Am na boo xam ne fan yii passé, tout récemment, dama toog lazim ba pare salaatoogu ñu, ma gis ñaari xale yu góor jóge ne la yéeg woññeeku ba yàgg, ñu làmb buntu bi ma jàkkaarloo immeuble R+3, mu tijjeeku, kenn ki yéeg jox portable ki si suuf, mu toog di xaar. 5 minutes après mu wàcc simmi dàll yi yéegaat, yéeg xam naa amul, mu dal di wàcc jox ko portable, mu toog di ko xaar, moom mu yéeg, mu yéeg rek ma dugg yee sama borom kër, naka amoo ay suma naa, ma ne ko ñaari sàcc ngi nii taxaw. Mu ñëw, naka laa jóg, naka la ñëw bay génn rek, ma tijji buntu kër, mu bëgg a daw, ma ne ko taxawal, mu taxaw. Xam nga jaas ci du am fit, mu taxaw, ma ne ko yow kan ngay seet? Sama jëkkër ñëw ne ko kan ngay seet? Mu ne ko plombier laa, gardien bi laa seet. Ma ne ko da ngay fen, fii gardien amu fi, fii gardien amu fi. Mu ne fii laa dëkk si koñ, ma ne ko koñ bi maa ko recensé.
Ban heure moo jot?
5 heures du matin. Ma ne ko fii maa ko recensé, ku fi dëkk xam naa ko, dëkkuloo fi. À la suite bi ñu commencé may wax taltale, xam nga sama làmmiñ rek, sàcc ki si nekk yéeg si kaw, dégg ñuy coow, sama doom bu góor bi génn, baabu bi mu génnee dal di ko dogaale si buntu kër bi, mu dal di wàcc escalier yem si baabu. Xam naa xamee na sama doom noonu, mu dal di ko ne grand ñu ngi jég. Baabu ne ko dafoo jinne jàpp, lan nga fay def? Mu ne ko waaw, ñun dañ vraiment grand nga baal ñu, dañuy jël suba teel. Te fekk avant loolu une trois semaines avant jël nañ fa benn ordinateur ak xaw ma ay portable daal. Xam naa dañuy dellu si waat. Toujours dama leen di jàpp. Man nag wax dëgg Yàlla, suñu cité bi foog nee naa leen jóg jot na, jóg jot na, parce que kenn ñemeetu la julli ji fajar. Xam nga ne liñ def Adja Maimouna Ndour Faye, sunu doom la, fi la juddoo, fi la màggee, baax lool si ñun, naqar nañu ba si kanamu Yàlla. Mais nag man damay dem xew, 3 heures du matin laay ñëw. Léeg-léeg man ne sama jëkkër, am na bés ma ne ko, mu ne ma ban heure ngay ñëw? Ma ne ko 2 heures du matin, mu réglé montre am, may sonné 24 appel, dégguma, ndeke nelaw na. Dama ñëw jël xeer di fëgg buntu kër, fekk sama caabi fi laa ko bàyyi, di dóor buntu kër bi, dóor, ma ne borom taxi bi taxawal, su ñu ma tijjilee nga dem. Borom taxi bi taxaw ba yàgg ne ma mère, man maa ngi dem parce que am naa fi 15 minutes. Ma jël xeer di dóor si buntu bi, di jóor ba yàgg ma toog di jooy. Xam naa Babou Diagne moo xam ne sonn naa rek, mu jóg, sama doom tijjil ma, ma dugg. Mais man ni ñu def kooku man nañ ma ko def, parce que man damay dem xew, mënu ma toog du ma dem xew. Te dëkk ba la ñu jóge, bu xew amee dëkk ba dañuy dem, minuit lay commencé, léeg-léeg ay 2 heures du matin nga ñëw, 3 heures du matin. Ñun daal gendarmerie fajalul kenn. Man nee naa leen ku la bëgg a rey nga rey ko, dara amu si, dara amu si. Nee naa leen daal nañu takku, kuñ si jàpp nañ la dóor ba ngay sukuraat, ba bu ëllëgee bala ngaa duggaat si quartier bi di nga ko waajaat. Man daal loolu laa si am, loolu laa si xam. Jërëjëf.
Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Tur bi Al Babacar Diagne.
Voilà, lu jëm ci kaaraange gox beeg yooyu taxoon tey ngeen woote, lu jëm ci insécurité bi fii ci quartier El Hadj Malick Sy, lan nga ñu ci mën a wax?
Non, fii ñàkk sécurité bi foo ko weesu rek romb na fa, foo ko weesu romb na fa. C'est que nag dafa nekk nit koo xamante ne mooy Maimouna Ndour, dafa gën a fës rek parce que dafa nekk homme public. Mais avant moom am na ñu fi dund kaw agression yu garaaw, ay vol, ay dab la, nangu sa saak, nga riposte ñu jam la. C'est pas la première fois ah. Mais Maimouna Ndour moo nekk nit ku siiw rek koo xamante ne moom boo ko laalee rek ñeneen ak ñeneen dinañ si jot. Mais am na cas yu gën a garaaw, ñu jàpp nañ fa ay agresseurs maintes fois, yóbbu leen gendarmerie ak seen ki leen porte plainte dem, bu demee 2 jours 3 jours gisaat leen si dëkk bi ñu taxawal. Te loolu tamit c'est pas normal, c'est pas normal.
Tey ngeen woote comité ngir xool naka ngeen mën a def. Tey boo doon joxe sa xalaat wala nga leen di wax ci noo xam ne noonu la ñu war a def, lan lay doon?
Non, man li may oote mooy autorité yi, dëkk bu ne dafa am yoon, te yoon moo féete ñëpp kaw. Ñun mënuñu lu jàpp yóbbu, mais bu ñu jàppee yóbbu quelque temps nga gisaat leen si koñ bi, après day indi fajal sa bopp, te fajal sa bopp Yàlla na Yàlla musal ko. Waa loolu day indi leneen ak leneen ak leneen. Gendarmerie ni ñu mën a dimbalee mooy di def ay ronde, ay patrouille, te bu nit jàppee nit ànd ak témoin, nañ kat yóbbu dossier bi si kaw, nit ki am subir que mu am ay peine yoo xamante ne bu génnee dina tal leneen lu defaat même chose.
Yaa ngi nettali sànq ci ay xale yoo jàppoon, lu ñu defoon?
Non, xale yi dañ dugg kër Papiss Demba Cissé, fekk fa benn borom loxo koo xamante ne mbokk Papiss Demba Cissé la, nangu yëreem, xeex ak ñoom, jël sakosom, jël téléphone am. Man ma yem si ay 9 heures suba du matin, fekk ma liggéey ba oñoo pour ndékki, yem si maa si nekk ba 11 heures, ñu jàpp booy yóbbu leen gendarmerie. Mais dem si guddi, ama grande surprise, ma tegee booy yi. Benn booy ma laaj ko, mu ne ma non, commandant bi nee ñun ay xale leen. Beneen booy bi daw.
Est-ce que ay xale lañu?
Non, mais Xale bu amee 15 ans, mais am na fu nga ko war a mën a yóbbu pour corriger ko. Mais bu dee xale bu defee dara nga ba bàyyi ko. Man am naa ay doom yu am boobu âge, mais du nangu ma ñu def yeneen. Mais ñooñu bu doon sax dañ am kër, mais amuñu domicile, ay faaxamaa leen, amuñu daara, amuñu domicile, c'est pas normal.
D'accord, dem nañu ci koñ bi léegi, comme ni nga ko waxee, gis nañ fi ay baraak ak yooyu. Ndax yàgg na fekk, kan moo koy gérer?
Non, baraag yi suñuy morom comme ñun ñoo ñoom dëkkandoo Wakaam, ñu am terrain. Ñun Yàlla may ñu wërsëg ban tabax, mais ñoom même mun tabaxul nan ut fu ko collecté wala ñu dénk ko ñu fi des si suñuy mbokk leen. Mais dañuy préféré loué ko ay def ko ay baraag, dafa gagné chaque weer ay 100 000, 200 000, def ay 80 baraag si biir terrain boo xamante ne 150 mètres carrés, amul ndox, amul courant. Loolu du hygiène, du hygiène dara, parce que ñoom seen yoon newu si. Ñoom ñu village ba fële tëdd, fin du mois dañuy ñëw fay ko seen xaalis. Mais ñun ñu fi dëkk ak suñu njaboot, luy dal suñu njaboot lay dal, parce que ñaay bi koo fi dàq bu tourné koñ rek doo ko gisati. Bon, am na fu muy dugg, bu tourné rek day doo ko gisati, da lay réer mër. Te loolu ñoom local bi, ñoom tamit si war a jàpp si combat bi, xam ne ñun suba dañ fi ñaan Yàlla tabax seen kër dëkk fee ñun. Bon, nan nice daal, nan na rafet, loolu mooy coow li, na rafet quoi. Ok, jërëjëf.
Kon nag ñoo ko déggandoo ginnaaw témoignage yi nga xam ne ñoom daal nañu koy def. Dugg nañu nag ci quartier bi. Li ci bees ñu mën koo jël comme xibaar mooy lu nu mel duñ ne guleet, ndax jàpp nañu ci benn weer bii mooy juróom-ñaari yoon ñu ko fiy def. Ñu ngi interpellé nag autorité étatique yi, di interpellé itam ñëpp ñoo xam ne mën nañ ci jàpp, rawatina waa service d'hygiène, ngir rek fii ak cet beeg yooyu ñu gën cee bàyyi xel. Internet Sans Limites yi, ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Fii la ñu nekkoon ci quartier El Hadj Malick Sy, nga xam ne nag Maimouna Ndour fii la dëkk. Ñu koy ñaanal bu baax a baax moom itam Yàlla mayaat ko wër, di gërëm bu baax a baax papa ci li nga xam ne moom mooy caméra bi ak réalisation bi. Beneen yoon ci beneen quartier, noonu rek la ñu ko defee ci biir Sans Limites TV.